Jërëjëf mbokki internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ni ñu koy farale di defaree rek, buur ak Fadam ànd ak Serigne Cheikhouna Diop Nourou Darayni. Tey nag danañu waxtaanee actualité diggante Eumeu Sène ak Francky. Serigne Cheikhouna Diop, Serigne Novar, fan yële waxoon na ci lim ci waxoon lu leer la, Franc dafay daan Eumeu Sène. Danañu ko waxtaanee. Est-ce que la mu waxoon ba tey sàppali mu ngi ci? Wóoruñu. Waaye sàppali ma nuyu la baale rek ñu jox sëriñ bi kàddu bi.
Yaakaar naa ne buur am na solo. Yaakaar naa ne tey jii dellusiwaat nañ Serigne Cheikhouna mi nga xam ne nii mooy Serigne Cheikhouna Nourou Darayni. Yaakaar naa ne ñu yàgg ànd ak moom def ak may émission yu am solo. Mais tey jii actualité dafa am, ñu jógee ci diggante Franc Eumeu Sène. Waaye balaa ñu naan Franc Eumeu Sène, Serigne Cheikhouna Diop dafa am lu mu tàmmaloon Sénégalais yi. Mooy lu wàllu faj, wàllu ñaan, wàllu seet, wàllu actualité yi nga xam ne ni tey jii moom la sëñ Cheikhouna Diop di liggéeyee, dañ ciy njëkk ak moom. Waaye balaa ñoo sori buur, mooy ñëw ci question yi sëñ Cheikhouna Diop ibbi, balaa ñoo dem ci Franc Eumeu Sène mi nga xam ne ni tey jii daa taxawoon ci kanam Sénégalais yi ne Franc day daan Eumeu Sène. Tey dañuy delluwaat ci sëñ Cheikhouna Diop bi ñu jógee Casamance ma ak yow, ñëwaat ci moom ak actualité bi, ndax buur waxagut, Fadam waxagut, waaye dañoo bëgg balaa ñoo wax ñoom ci moom angle. Sëñ Cheikhouna Diop, ñu ngi lay nuyu.
Barke Borom Tuubaa. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Maa ngi leen nuyu ñëpp te di leen ziare, di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziar, ñaanal kilifa dëkk bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loo tànd ko wér. Di ko ñaanal itam umma islamique bépp, di ñaan itam Yàlla nu Yàlla wax loo te déggloo leen. Sëñ Fadam, noo ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëñ Buur, noo ngi lay nuyu bu baax a baax, di gërëm bu baax waa Actu Média ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw. Jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu nuyoo bi. Waaye Fadam, tey fi may tàmbali sëriñ bi.
Mooy
lu mu man lool.
Muy lan?
Man ànd naa ak moom nay de, fekk naa ko Touba, fekk ko ñu indil ko ci ay teraanga millions yu bari ak ñëw yu bari. Keroog ma yendu këram, soxnaam toggal ñu añ. Muy wàllu noob. Li tax ma ci insisté mooy dafay dox ci wàllu charme ak wàllu mbëggeel. Te jamono jii ñu ngi ci bëgg a rey nit ñi. Ndax sëriñ si mën a noob bariwul. Waaye moom mii noobkat la. Si dama bëgg nga téye micro bi, jël sa
Ma yàgg wax rek, mbir moo gis rek làmmiñ ya bari ci rek, ñi ko mën bariwul. Te it Sénégal.
Sëñ Cheikhouna, dellu si waat ak li nga wax nga ne.
Dama ne mépp mbir moo gis rek làmmiñ yi bari ci, maaman naan maaman maaman bari ci rek, ñi ko mën bariwul.
Kon sëriñ si nga dégg ñi fëgg seen dënn naan noob 24 heures rek, noobu di yooyu.
Noobu xaj beeg, noobu muus beeg.
95% ci sëriñ yi nga xam ne dangay dégg ñuy wax loolu sax, ñu ci baree bari maanaam ci ñun ñi lañ ko déggee.
Seen communication la.
Maanaam secret liggéey nopp ci 24 heures. Barke Cheikh Ahmadul Khadim, maa ko njëkk a jëlee gi ne indi ko fii ci réew mi. Sëriñ si ngay sax ñemewuñ woon di ko wax. Ma taxaw di ci liggéeyal ay nit, ñu di ci am résultat. Biñ demee ne ba wax ji bari ci, maanaam coow li bari ci, te ñun xajuñ ci ay coow, ci lañ ne cell, ñun delluwaat ci suñu ruq. Waaye li wér te wóor, noob jëmmi noob rek dañ ko xam ci lu weex tàll, xam ko itam ci lu ñuul kukk. Jàng ko fii ci réew mi, jàng ko ba jàng ko bitim réew itam. Xam ci lu ne, xam ci ki nga xam ne dañ koo liggéey li koy dindi ba mën koo nopp, ki nga xam ne maanaam seen diggante dafa jekk saa rek bañ, ak ki nga xam ne góor gi rek a bañ, ak ki nga xam ne jigéen gi rek a bañ, yëpp ñu xam ko. Waaye nag li may faral di wax rek, gis nga mbir moom nit ki su ko jàngul mënu koo xam. Te sëriñ su baree baree bare nekk ci fii ci biir réew mi nii.
Waaw.
Problème bi ñu am mooy dañoo tayel.
Sëriñ bi nelaw guddi.
Nanguwuñoo jàng, sawaruñ ci werd, sawaruñ ci dem ci àll bi. Lu baree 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 bari, maanaam sunguf sax buñ ko soxla, buñ ko bëggoon, dañu woo ab livreur yónni ko fële ca Gueule Tapée rek wut fa sunguf. Sunguf yooyu du jariñ. Mbir mu ci ne dafa am yoon woo koy jaar pour mën laa jariñ. Nopp mën naa koy liggéeyal nit ci li gën a simple muy lii.
Ci poqi li man bi ma lay soog a xam te njëkk la fekk Touba, ci lii laa fekk nga.
Lii nii rek su ma ci boole woon, waxuma la sax góor ak jigéen, mais dama ne la su ma ci boole woon ñaari góor, ñaari góor bu ma leen ci boole woon, bu ma leen daajee ci guy gi dootuñu tàqale ko. Ndax lii buñ ci liggéey liñ ciy liggéey ba noppi dañ koy yóbbu ci guy gi daaj ko fa. Suñ leen bëggee tàqale itam, buñ ci defee lañ ciy def ba tàqale leen ñoom ñaar, maanaam danañu daw comme xaj ak muus. Ñu di ko liggéey itam ci caasu golo, di ko liggéey ci yu baree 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 bari. Am na ci nopp yoo xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi, maanaam buñ ci defee dañ ciy def ba noppi, Dañ koy siim jox ko xaj mu naan. Am na nopp goo xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi, buñ ci defee li ñuy def ba noppi, nit ki maanaam daf lay bëgg comme ni doom di bëggee, ne nday di bëgg doomam. Donte que ne ñaar ñooñu dañoo bañante woon lu yàgg. Waaye nag mbir moo gis jàng la laaj, xam la laaj.
Mais si la man am lu ma jaaxal. Li nga koy man bi nga ubbee cabinet Nourou Darayni, da nga dajale ay waaso yu bokk, ay pëlëg, ay séeréer, ku ci nekk di def moom itamit façon mu noobam pour say client.
Waaw, xam nga mooy li may faral di wax rek, mbir moo gis rek faaw nga am ci yoon. Su nekkee ne bëgg nga yow ñi ngay jëflanteel seen xol di sedd ci yow. Yaakaar naa ne sëriñ su baree baree bari buñ génnee toog fii, maanaam boo leen laajee fu ñu dëkk duñ la ko wax, parce que xam nañ ne lii ñuy wax dëgg. Moo tax sëg dama ko daa faral di wax sama communication lu baree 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 bari. Bépp sëriñ boo xamante ne si maanaam xamu adresse am, bul ko yónnee sa xaalis. Man sama liggéey dama lay wax ne lépp loo xamante ne si maanaam jox nga ma ko, ma defal la ko, gisoo ko, ñëwal ma delloo la ko.
Maa nga dëkk Aliou ci wetu gendarmerie ba.
Amul werante ñun suñ
Man yow rek laa gis ci sëriñ bi wane sa kër gi nga dëkk.
Non, xam nga li ngay def soo ko mënee doo nëbbatu kenn.
Waaw.
Man sama kër bu ma fa nekk amul garde, ñi am buntu yi sax mën nañu ko bañ a tëj. Ku ñëw da ngay dugg comme dongo bi bu ñëwee di dugg di yalwaan nu mu la neexee. Waaye su nekkee ne nit ki li muy wax du dëgg, dafay dëkk ci di làqatu ak di nangam. Loolu nag moo dal sëriñ su baree baree bari, te xam-xam dañ koy jàng.
Encaissé nit ki ba noppi filtré numéro.
Waaw, chaque jour lu baree bari.
Waaye buur buur, tey dama am leen lu ma gisaat.
Waaw.
Sëñ Cheikhouna dama ko fekk tey mu teg xoltu gerte. Te seetum xottu gerte ñu koy seetee bariwul, sëñ Cheikhouna.
Waa kii
Waaw, mën a seet, mën a seet, mën a seet rek.
Mën a seet, waaw, lii. Waaw.
Xam nga mbir soo ko may da nga ciy bëri ay façon ak ay feem.
Waaw. Waaw.
Xam nga yow tey bu ñu toogee ci face face am na suñuy feem.
Waaw.
Mais sëñ Cheikhouna Yàllaa ko may xam-xam.
Su ma nit ki yónnee turam ak turu yaayam, billahi wa rabbil kaaba, su ma jàngee li may jàngee tifli ko fii ci xottu gerte yi, mbiram yi ci biir ak yi ci biti yëpp damay jàkkaarloo ak moom.
Na leer de, lii la xottu gerte lii.
Maanaam lii su dutoon image yi, su dutoon image yi, ma ne la lambi Franc ak Eumeu Sène, bu la neexee ma teg ko ni ngay seetaan.
Teel na, teel na, teel na, teel na.
Teel na, teel na, may ñu rek sëriñ bi ñu déroulé tuuti ba ci kanam.
Maanaam kii moom du maanaam ñi koy utiliser de, ñu ko xam sax bariwul.
Dafa mel nag li nga koy seetee bariwul nag. Waaw.
Maanaam sëriñ si ngay gis ñuy seet ci wàññi ci bariwul. Tey lu simple la lu ñuy jàngale rek xam.
Mais lan moo tax secret gerte xott bi bu tëjoo kenn du seet, bu tijjee ko ñu mën cee seet, lu waral lool?
Waa xam nga jëmmi gerte rek maanaam dafay sutura. Maanaam ci ëmb lay dugg comme ni nit di ëmbee di maanaam ba màgg mën a indi doom. Maanaam njariñ li nit di nëbbu ci biirum ndeyam, maanaam xottu gerte daf koy nëbbu ci biiram. Su ko defee nag am ay position yu muy taxawee yoo xamante ne si day am yoo xam ne soo ko waxee sax maanaam sëriñ si nga xam ne jànguñu yooyu dañuy tàmbali di ko te su fekk lay baatin ba dëgg duñ ko utiliser ci biir.
Di ko utiliser. Duñ ko wax, duñ ko wax.
Waaye xam naa ne daal li wér te wóor, kii moom da lay wax sa avant, wax la sa après, wax la yow sa gàllankoor yi lu koy dindi, wax la maanaam wan yoon nga mën a jaar pour am ndam ci li nga bëgg.
Mais sëñ Cheikhouna, seet bii nekkul ñëpp nga koy seetal.
De seet, xam nga yi saa da ngay gis ñoo xamante ni si maanaam seen mbir day jafe. Dem naa ci diw seetal na ma, dem naa ci diw seetal na ma, ba tey sama gàllankoor.
Gisuma.
Waaw, nga doog génne jël.
Ki nga xamante ni si nag maanaam seetlu na fene amul résultat, kii la ñuy jël utiliser ko ci mbiram. Kii moom lu mu la wax du dañ, su doon suñ ci doon seet fii da ngay jàpp ne jinne wax. Waaye nag man li may faral di wax.
Mais sëñ Cheikhouna, man dama laa gëj a dégg nga waxtaanee sunguf te ku ko man nga tey moom tey sëñ Cheikhouna
Waaw.
Mais buur, non buur, li fi nekk ci bagage sëñ Cheikhouna tey mënuñ ko waxtaanee.
gëj a waxtaanee sunguf.
Waaw.
Mais man li ma bëgg mooy li ma bëgg mooy sëñ Cheikhouna, tey jii seetal nga ma, am naa wér-gu yaram bu nekk sama yaram, wala seetal nga ma samay mbir tëju na, seetal nga ma sama nangam. Tey jii kooku noonu yow nan ngay def ak moom bu fekkee ne doole ji daa bari wala mu néew doole wala nan, sëñ Cheikhouna ban angle lay jël ak moom ba kooku? Ndax tey jii am na ñoo xam ne sëñ Cheikhouna nekk nañ ci ay problème yoo xam ne ni tey jii bu ñuy woo sëriñ sax jàpp nañu sëriñ da leen war a facturer lu jeex ba tey jii li nekk ñoom du feeñ.
Jërëjëf Fadam, maanaam laaj nga lu am solo.
Waaw.
Gis nga boo gisee ma chaque jour dama koy faral di wax lu baree bare ci samay wax. Dama lay wax ne man bu ma la seetanee man sax jërul ngay ñëw ci man naan ma ñaanal ma, jërul ci ngay dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma. Yow ci sa jëmmi bopp dama lay seetal, wax la say sarax nga dem def ko am jàmm.
Defal ko sa bopp.
Bu la neex bu ma la waxee say sarax demal nga defal ko sa bopp. Maanaam su boobaa sarax bi nga xam
Yow nga seetal ni sëñ Cheikhouna, Nga seetal nit ba gis ko. Mu war a faju wala mu def dara, sarax ba nekk benn 10 000 francs wala 5000 francs wala 30 000.
Nit yett yi rek la.
Waaw.
Bu dee ci wéradig yaram la feebar, nga xam ne maanaam dafa am wéradig yaram goo xam ne moo ko jaaxal te nee nañ ko ba sonn, kooku ci rab bi mu àndal rek la. Dañ koy seetal wax ko rab bi li la bëgg, demal nga def lii mu am jàmm. Su nekkee ne ci wàllu wërsëg la, biddiw bi moo tëju, dañ koy seetal génneel ko saraxu biddiw bi mu dem def ko am jàmm. Billahi wa rabbil kaaba, ñaar yi saa buñ ko génnee leen, buñ ko waxee maanaam sotti ceeg def ci lay doon ba yàggul dara. Am na koo xamante ne si bitim réew plus de 9 ans def na ko fa amul kayit. Bi mu ñu woowee ñu seetal ko wax ko saraxam, dafa dem def ko, ñu convoqué ko mu dem ñu may.
Kon mbir yi sarax ak mën a seet la.
Ok.
Ndax ku mënta seet mënuloo xam aajo nit ki lan moo koy faj.
Mën tax mën ta xam sarax bi jëriñ nit.
Dëgg la.
Léegi nag souvent nit ki nga xam ne nag moom dafa jàpp ne bu woowee nit ki maanaam daf koy facturer lu baree bari. Boo xoolee fi ne sax ci samay wax
Xëbal ko, tiital ko, yóbbu fitam.
Waaw.
chaque jour ma di la wax ne maanaam man damay dimbali nit ki ba mu am résultat, maa fi ne ba lii laa ci jublu.
Mais man sëñ Cheikhouna, man loolu moo ma yéem ba tey jii buur, moom laa gis ci sëriñ boo xam ne nii dalay seetal naa la jarul ngay dem kenn di la sang, demal nga génne yow sa sarax li lay faj wala li lay indi kilo suukar, dama nga génne ko nga toog nga xaar Yàlla.
Bu dee kilo suukar la dem.
Te tey jii loolu tax mu jël angle bi ke Touba ci allié tey jii di convoqué nit ñi. Nga ñëw koy ñëw Touba buur moom yorul lu mu ko fay. Mais daf ko def gratuite. Mais bu la sangee ci gratuite nag ba pare dina la ah bu ma sañoon nga dem def nangam ak nangam ak nangam. Lan moo waral loolu?
Ndax nit ki suñ damay koy faral di wax lu bari, soxlawuma man ki am di ñëw ci man pour ma ñaanal ko.
Waaw, parce que ki am boo ko ñaanlee day defe ni amoon na ba noppi.
Waaw, day defe ne gisoon na bunt ba noppi, mais man dama soxla nit ki nga xam ne dafa ne ci ay xat-xat, mu leer ko ne ko moom mii ci jëmmam maanaam mbiram doxul ni mu war a doxee, ma seeta ko wax ko ay saraxam, bu ko neexee bu soree, bu ko neexee na yónnee ma may ko ay sanga di ko dimbali, bu jegee bu ko neexee na ñëwal boppam ma may ko ay sanga di ko dimbali. Maanaam lii nii laa la wax, defal naa ko nit mu yëkkati ay millions, maanaam mu dem ba buntam ubbi mu yëkkati ay millions jox ma. Defal naa ko nit ci koo xam ne dañoo demoon ba tëj ay buntam ci ay kontam yépp, mu ñëw maanaam ma wax ko ay mbiram ne ko demal nga def nangam ak nangam, mu dem def ko, Yàlla def ci sutura lépp, ñu bar kontam yépp, mu ñëw yëkkati oto may ma. Gis nga àdduna li ci ëpp solo mooy ngor ak jub. Nit ki saa bu ñaar yi manqué ci moom, maanaam moom doonatul nit tey ko, maanaam xottu la wuy dox. Waaye nit ki su nekkee ne Yàlla daf ko mooñaale ak ngor ak jub, ala kulli haal maanaam lépp lu muy jëflante ni du ci aj alal.
Mais nan ngay dundee ak ñi nga xam ne nii tey jii ñu ngi ñëw ci sëñ Cheikhouna dimanche bi ak yéen ak del ci kër ga, ndax di nga gis koo xam ne nii tey jii dina ñëw sax te paas bu muy yóbbu du ko am.
Fees dell ca kër ga sax.
Waaw, souvent nit ki ñëw ñu sang ko ba noppi mu xamal la ne man kat paas sax maanaam nga yëkkati jox, xamal ko ne ko même bu dimanche yi ñëwaatal, ndax nit ki saa bu xëyee ñaar yi rek ñoo koy laaj, ku ko jox ñoo koy gane si, ku koy jox ku koy laaj.
Wallaay sama sang ba noonu la ko waxee woon de.
Te ki nga xamante ne si maanaam dafa ñëw pour laaj, soo amee yéene joxe rek maanaam Yàlla dana wërsëgal lam war a jot bu yàggee.
Tàggat ki lay jox mu ñëw. Dëgg la wallaay.
Sëñ Cheikhouna, man tey ci actualité lay taxaw. Ñu ngi jëm ci tabaski te secret bi nekk ci tabaski bëri na gàllaaj yu ñuy liggéey, ñu ngi koy liggéey ci tabaski, rawatina xarum arfaan.
Waaw,
Sëñ Cheikhouna, loolu war nga cee jox Sénégalais rendez-vous
loolu moom dama bëggoon sax maanaam ba julli gi des une semaine wala max 4 jours wala 5, ñu def ci émission boo xam ne jëmmi xarum tabaski spécial la ñu waxtaane ak njariñ yi ak maanaam jëmmi xar mi, maanaam les ci mën a liggéey ak les ci mën a def lépp.
une semaine. Waaw.
Mën naa ci may benn secret rek ci lu gàtt. Ki nga xamante ne si maanaam dafa mënta wax, nga xam ne dafa muuma wala maanaam boo xam ne dafa leerul wala xel mi dafa naqari, kooku noonu tey xar mi nga xam ne dañ paaka bi buñ ko jëlee, buñ paaka bi ñu ko rendee deret ji suñ ko ci bindalee saaroot lam yëkku ni maanaam mën naa wax wala lu gisati mën na koo xam.
Lam yakuni lazina kafaru.
Waaye yooyu dafa nekk lu yaatu loo xam ne dama bëgg ñu globaliser ko, maanaam dajale ko mu nekk émission boo xam ne suñ ñëwee béjjéene danaa la wax li muy jëriñ, wextaan bi danaa la wax li muy jëriñ, neefere yi ku ci am danaa la wax li muy jëriñ, xol bi danaa la wax li muy jëriñ, jëmmi buñ ko rendee deret ji danaa la wax lu muy jëriñ, jëmmi karawu xaru tabaski danaa la wax lu muy jëriñ, ba ci jëmmi buum gi ci jëmmam danaa la wax loo xam ne boo ko defee ci sa kër kenn du fa dugg sàcc, kenn du fa sàcc, wala ku fa sàcc du génn kër gi.
Faaw yi. La ilaha illa. Loolu jox nañ ci nit ñi rendez-vous. Mais nag sëñ Cheikhouna, ma bil buur benn angle rek. Yaakaar naa ne fii réew mi jëm nag guddi yi ñu toll mooy sëñ Cheikhouna bëgg nañoo xam ndax sëñ Cheikhouna am na feebar yoo xam ne moom du ko faj.
Waaye ñun feebar bi nga xamante ne si maanaam duñ ko faj mooy sida, kooku duñ ko faj. Cancer duñ ko faj.
Su nekkee ko ki nga xamante ne si maanaam dafa tële ba maanaam dafa yomb te judduwaale ko, kooku dañ koy faj. Waaye su nekkee daf ko judduwaale nag duñ ko faj.
Te pourtant am na sëriñ ñu naan dañuy faj cancer.
Waaw, ñun dafa bari loo xam ne fi mu ne rab sax su ko nit ki judduwaalee maanaam spécial duñ ko faj. Dañ koy wax ay saraxam yi nga xam ne mooy calmer rab woowa, maanaam mu dem def ko am jàmm.
Waxal nga Yàlla de, waxal nga Yàlla de.
Waaye su nekkee rab woo xamante ne si nag maanaam dafa dugg nit ki ba maanaam daf koo tooñ mu dugg ko way laa, kooku moom bu ñëwee fi mu toog day toog ñu dindi ko. Moo xam ngelawul seytaane wala nang, moo xam da koo jàppoon bañ yee ko, su ñëwee fi mu toog day toog ñu dindi ko. Loolu moom alhamdulilah rabbil alamin.
La nga daan def Touba balaa ñoo dugg ci actualité, la nga daan def Touba ba tey yaa ngi koy def.
Waaw, dimanche incha allahu taala, waaw, képp koo xam ne da ngaa ne ci mbir maanaam sa mbir da doon dox ba ci yàgg mu taxaw, mu dem ba ci yàgg mel ne dañ laa liggéey wala da ngaa yàqule.
Bés ya nga daan maye.
Foofu dama la fay ñaan benn question. Day am ñoo xam ne dañuy investir ci wàllu commerce. Ci benn 8 mois ñu tàkk. Xëy rek mel ne mosu ñoo jaay kenn. Commerçant yu bari dañoo dem ba seeni place dañoo jàpp dañ leen liggéey wala dañ leen a yàq. Lan la ba ñuy dugg ci place bi affaire yi doxoon na, mais dañoo dem ba ci biir affaire bi kese rythme.
Dañoo waaju.
Sëñ Cheikh naa loolu bëgg naa nga wax ñu ci waaw wàllu commerce.
Jëmmi nit lépp lu muy dugg war naa waajal boppam, rawatina ndaw mu dugg ci commerce Yàlla ubbi ko maanaam mu teel caa gis buntu. Kooku dafa war a am ñaar, dafa war a samp boppam ba noppi, dafa war a am yoo xam ne dañ ko war a lëggéeyal ci biir. Lu ci mel ne am na samp balta sax mag ñu baree bari xam nañ ko. Su ndaw daan jóg dañ ko koy sampal. Loolu noonu bu ñu ko defaree nit ki ci biir place am, place boobu maanaam bu nekkoon ci am marché te mujj faa ñëw bala faa def 3 weer maanaam ñëpp danañ laajte place, danañ xam place boobu, borom place boobu ñëpp danañ xam aw turam. Tey dana nekk koo xamante ne si bu marché ba doon lakk wala xeet yooyu itam Yàlla mën na ko caa def sutura ba dara du ko laal. Te yooyu yëpp maanaam ay samp la. Su boobaa itam loolu la maanaam gën googu buñ ko ci def dañ ko ci liggéeyaale loo xamante ne si itam maanaam place boobu ku fa waxaale doo xàcc. Maanaam souvent nga gis place boo xam ne maanaam yow soo ñëw boo ñëw doon pour jënd sax boo ñëwee da nga jënd, nga xam ne la lay influence ba nga jënd sax yow doo xam maanaam ala kulli
Ndax di da dem ci marché jënd loo xam ne bu demee ba kër ba daal lii lu mu koy doyee.
Wallaay jënd naa ko sax waaye de yaa doyee ma ko dara.
soxla woo ko woon. Waaw, yooyu yëpp nag fi mu ne ay kii la, ay mbir la, ay mbir la, dafa am loo xam ne fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Njarta la quoi, njarta la. Sëñ Cheikh naa di nga liggéey Bayra Njaay,
Bu wér a wér a wér. Bayre kay liñ ciy liggéey moom waaw.
Bayra Njaay, Bayra place.
Bayre Njaay, waaw, bayre place loo xam ne boo xëyoon nii boo ko laalee nii rek wax dëgg Yàlla moom boo jaayiwul sax da ngay day dox waaw.
Da ngay mos.
Buur dama bëgg nga dugg ci actualité bi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ni ñu ko waxee woon ci tàmbali gi. Man ak Alaaji Fadam biig la ñu jógee fële ci Ziguinchor ca Casamance. Émile François Gomis ñu ngi xam ci Francky waroon fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène. Lu ci bari nañu Eumeu Sène dominé na ko ci communication ba supporter Eumeu Sène yi commencé nañu jubilé.
Waaw, ma wax la foofu nag ñaar, xam nga Yàlla moom du la xañ lépp. Saa bu la xañee dara rek il faut que moom lu la jox. Gagné ci signature bi, gagné ci suuru làmb ja bariwul lu muy am ci làmb. Yéen a ma gën a xam mbiru làmb, mais souvent day am tegtal yoo xamante ne si ci ki nga xam ne dafa xam ak seet di seet, wala ki nga xam ne dafay xam ni jamono di doxee, wala ki nga xamante ne si maanaam dafay jàng chaque jour ñaari mbir ni ñu doxee day am.
Ama Baldé de ba mu ko dóoree ca signature ba dañ koo daan.
Boo gisee waaw dañ koo daan. Gis nga nag fi mu ne boo gisee Eumeu Sène maanaam bu dee ci signature bi da ngay gis ne dafa indaale victoire, waaye fi nekk bu demee ba ci jour làmb ji rek dana xam ne yorutoon victoire ci loxoom.
Kon la nga waxoon sëñ bi jógoo ci.
Déedéet, xam nga gis nga dafa am loo xamante ne si maanaam souvent nga seetal nit wax nit lii maanaam day jàpp ne yow sax da nga caa bëgg dara, te Yàlla seere na ne maanaam làmb ji nii maanaam waa kër Eumeu bu ñu ma ci fayal ay millions man du ma ci dugg, ndax dafa am loo xam ne seet la rek, du ko ne itam franc wala na franc wala nangam wala affaire yooyu moo tax nga di ko wax. Yooyu amu ci ñun yooyu dafa tuuti, ñun dépassé na yooyu.
Dama xamoon dëgg la, dëgg la
Waaye li nga xam ne mooy xam-xam loolu dañ koy wax. Man dama am ay xarit yoo xam ne ay ñoo xam ne ci état waa kii ci nguuru Macky Sall ci ne woon nañ ci. Biñ demee ba seen ay xar-xar taxawit maanaam ala kulli haal souvent nga gis sax nit fëgg la attaqué la ci wax yooyu, mais dangay ko xam ne ko lii nii ala kulli haal dafa nekk ci sa mbir, mënoo cee ñàkk a tàbbi.
ci sa mbir.
Mooy nit ki lépp lu mën a doon rek maanaam seet ci Yàlla bu baax a baax. Maanaam saa bu ma toogee fii di wax ci làmb wala ma wax ci seet wala nangam, maanaam man sama xam-xam laay wane rek, mais du ka ne Eumeu Sène la wala Franc la wala nangam.
Guddi yi ñu toll nga taxaw ne Franc lu mu am mu féetee kaw. Sëñ Cheikhouna ak Pikine guddi yi ñu toll ni ñu jëlee combat bi 1-2.
Waaw, xam nga ca làmb jëlee ci làmb ji mujjee jaar, dama laa waxoon ne 2025 bi gisuma gannaaw Franc laal ci suuf. Waaye ba fi mu nekk nii day mel ne itam mbiram sax jeexagul ci waa Pikine. Gis nga kooku noonu, gis nga jëmm ji ni mbiram taxawee nii.
Mbiram jeexagul ci
Soo xamee xam-xamu seet, mën a xam tuuti ci li rawxaan di wax, mën a xam tuuti ci li suuf di wax, su boobaa da ngay xam ne maanaam kii nii li ko war a affronter sax day mel ni dikkagul dëgg-dëgg.
Moom Franc.
Waaw, loolu nag yéen ñi nga xam ne maanaam mbir day sosu li ci kaw dëggal ko sax, yéen a may gën a xam loolu.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mu ngi noonu. Serigne Cheikhouna Diop, ni ñu koy waxee rek, jamono bu ci nekk incha Allah man ak Alaaji Faram Tout dañ ñëw jàkkaarloog moom ci waxtaanee xam-xam. Ci xam-xam bi ko Yàlla may mu laabir ci lool, wax dëgg Yàlla bari ci yërmande lool lool lool, ba ku am ak ku amut boo ko seq ak moom mu dimbali la. Kon ñoo ngi woon fii tey ci Actu SN TV.
Waaye lay am ca kër ga ci dimanche yi.
Incha Allah.
Ñëw ci buur.
Dimanche 10 heures ba 17 heures.
60 personnes.
60 personnes la seen biy jël fële ca Alieu.
Waaw.
Mbedd penku ba.
Ci Xool sa penku, waaw.
Ca gendarmerie ba. Kon gars yi, ñu jox leen dig daje bu ci yeneen i jamono incha Allah.